صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateur yu Darou Rahman TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen jamono bu nekk ci waajtaayu màggal gi. Ren itam noonu lañ ko defee. Boobu ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci interview ak i jotaay yoo xam ne lépp dafa jëm ci màggal gi. Di nuyu bu baax a baax nag te di leen ndokkelaat, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqatil muridiyya Cheikh Ahmadul Muntaxa. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba suñu borom mataleel ko ko ci nam ko bëggee. Ni ñu ko doon defee nag ci interview yi ñu doon def ak waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy seq ak borom xam-xam yi, waaye tam di ko seq ak mbokki taalibe yi, lépp jëm ci njariñ yi nga xam ne dafay gindi nit ñi ci wàllu màggal gi. Xam ngeen ne ñu ngi taxaw ak suñu ndeyjoor Serigne Lamine Thiaw, moom itam di kenn ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wàccaayu màggal gi. Waaye Serigne Lamine, laaj bi ma lay laaj mooy contexte bi nga xam ne ci la ñu nekk, mooy contexte Covid 19, ndax dafay fàttali wala dafay wane pas-pasu murid yi njëkk ya? Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko wax ne ko yaral saw nit ci itte ju kawe seen diggante ak seen borom, ndax rabbi asaabaka bil himma, itte ju kawe jooji mooy nit ki itte ji muy mën a def ba mën a xam Yàlla, am Yàlla dëgg-dëgg. Ndax woote boobu sëriñ bi woote ba ko mag ñi wuysee dafay dellusiwaat ci woote bi Cheikh Amadou Mountakha bi nga xam ne moo la woote, ñu wuyse ko ci màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Alhamdulilahi rabil alamin bi ñu fekkee waatee màggal gi, ñu ngi leen ci ziar bu baax, di sant suñu borom bu baax a baax. Laaj bi daanaka sëñ bi tontu na ko bu yàgg, ndax boo seetloo ñaari point rek ci laa koy tontoo. Mooy bu njëkk bi mooy sëriñ bi day wax ne xol mooy buuru cër yi, maanaam xol mooy buuru cër yi, mu ne alxalbu kal malik fi aqdaaxi, maanaam sëñ bi dafa jiitu ci xol yi. Moo tax bi nga xamante ne toll nañ ci jamono ji ni muy metti metti, murid yi duñ ko yëg, ndax ginnaaw ku ci ne sa xol mooy buuru say cër, te xol bi moom wuyu na sëñ ba pare. Kon da lay leer ne kon dem gi sax duñ ko tey. Waaw, léegi nag kon sëñ bi dafa jëkk ci xol yi, loolu moo ci jëkk. Beneen ba ci topp mooy problème mu sëñ bi joxe ndigal ñëpp wuyu si. Sëñ Tuubaa da koo lijjanti ca jamono ja muy woyee ñeenti woyam yooyee mu wax ne ci la tënk melow murit saadix. Nga xam ne kon taalib bi day sopp ab sëriñam, mooy sopp gi ñu sopp sëñ bi. Booy xool sëñ Muntaxa, ñëpp a ko sopp. Dëggal tamit ci bu sëñ bi wootee rek, bu joxee ndigal rek, ñu bu tàbbee rek ñu daal di ca ñu dox ci. Te it du ñu am lu ñuy tànn, bàyyi sëñ mu ñu tànnal. Boo seetloo ci ginnaaw bi ñuy wax naan màggal gi dinañ ko def ak duñ ko def, murit dañoo maase bàyyi sëñ bi mu tànnal ñu, ñun ñëpp ñu déglu ko. Waaw, booy seetlu kon loola sëñ bi da koo lijjanti ca teel ga. Nga xam ne kon sëñ bi dafa jiitu ci xol yi, nga xam ne ñëpp am nañ cofeelu dem wuy ji woote ba. La ca topp nag mooy na mu tënkee merow murit saadix, nga xam ne ginnaaw yow da ngay sàkku jamono ju ne doon ab murit bu dëggal, kon da ngay mën a tënku rek ci la sëñ ba waxoon. Bu ko defee nga sopp sëñ bi, sopp gi mu am na sëñ bi moom ñëpp a ko soppandoo. La ca tege mooy dox ci ndigalam nag, nga xam ne bu joxee ndigal rek nga dox ci. La ca gën a yéeme nag mooy ñu bàyyi sëñ bi tànnal ñu. Waaw, kon loolu ci tënk daal moo waral ñëpp wuy si te amuñu ci benn gàllankoor. Ak sa.
Jërëjëf Sëñ Lamine, macha Allah, tontu bu am solo boobu. Noonu dafay wane ne Sëñ Tuubaa ni mu doone ab xakim ak xikma bi mu amee ci wàllu jàngale, ni nga ko waxee, na mu jàngale woon, wax ne sifaatu saarixil muridi bixtisaar arbaxatu nasabta xaw fa tiraar. Xam nga bañ ragalu waru mooy day wane njàngalem Serigne Touba mu leer. Waaye da ngaa wax lu am solo ci biir, dafa bokk ci xereñeeg Serigne Touba ci wàllu jàngale, mooy li wax ne asidqu fii mahabbati Cheikh Abad al mahabba, lu mu am day doon lu dëgër, cofeel lépp lu mu am day doon lu dëgër. Mooy loolu tax Serigne Touba doon ab xakim, ndax bu fekkee ne da ngaa sopp sëriñ bi, boo demee ba gisatoo jëmmam sax da ngay bëgg a def la muy digle ngir sopp gi nga ko sopp. Boo jànge, boo liiree cim njàngaleem loo xam ne da caa tere mbir, da nga koy bàyyi ngir sopp gi nga ko sopp. Kon day wane ne kon murid yi Sëriñ Tuubaa da leen a nos ci génn buum, ba tax na la mu nàmpataloon mag ña ca wooteem boobu, Sëriñ Muntaxaa itam bi mu ko tollantee ci woote bi, da ngay yëg pas-pasu murid yi ci wuy si gi ñu ko wuy si. Sëñ Lamine, kon ñu mën a jàpp ne kon murid yi aw nañ ca tànku mag ña, na nga xamee ne noonu la Sëriñ Tuubaa daal leen tàggat, di leen yar ci defar seen bakkan.
Di leen yar ci itte ju kawe. Kon mel na ne murit yi jamono ji itam noonu la ñu toppee ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Mountakha, ba nga xam ne malgré que Covid bi am na, jamono metti na, xat na, waaye teewul wuy si nañ woote bi itam ni mu waree. Kon day wane ne ndax topp nañ ca tànki mag ña wala am na lenn luñ ci desal.
Hakasa foofu liñ ciy wax mooy li nga wax rek, mooy boo seetloo sëriñ bi, lu ñëw rek, lu ñëw rek, daanaka lu ñëw la woon, mel ni dafa ñëwaat. Bu ko defee loola nag, bu ma ciy jël exemple, dama koy jël ci seex su mag si. Bu ma lay wax seex su mag si sax, du ma la wax ñi nga xam ne sëñ bi da leen a yaraloon boppam, nekkoon di leen tarbiya ak yooya. Waaye sëñ Moodu, sëñ Mouhamadul Moustapha, jamono ji mu fi nekkee, xam nañ ne bi muy doxal liggéey bi, nga xam ne boobu ci lañ toll ci liggéey jumaa ji, nga gis ne kon jamono yooyu àdduna yëpp dafa metti woon, mu mel ni dañoo nekkoon ci crise. Loolu ñëpp ko xam. Loolu bi mu amee nag, nga gis kon yoon wi ni may waxee dañ koo rëdd rek, nga xam ne ñun dañuy mottali rek, dañuy dox. Bu ko defee jamono yooyu li muy metti metti, sëñ Mouhamadou Moustapha lan la jëkk a def mooy war a taxawal jumaa ji. Te it bagage yi indi, maanaam yi ñu koy tabaxee, waaw kay, dafa war a ñëw ba jege si muy raay bi. Léegi bi loolu amee, kon lii nga xam ne dafa xew léegi muy dem lebi bitim réew soo ko tabax, masalan autoroute mbala yu demee ni ñoom, booba loola amul woon. Kon booy xool murit yi ñoo ko defoon ci jamono ju metti, te it lebuñu fenn, amuñu benn prêt boo xam ne accordé nañ leen ko. Te it ci liñ ko defe woon mooy liggéey joxe. Nga xam ne kon murit dañoo daje woon liggéey joxe ci jamono ju yàgg ju metti joo xam ne ba léegi nii amul benn bor boo xam ne am nañ ko. Bu ko defee loolu organisation la. Nga xam ne tey biñ tolloo ci jamono ji ni mu méttee, gis nga balaa ñuy dugg sax ci wàllu màggal gi, bi ñu demee ci laaj lu jëm ci wàllu defar dëkk bi ci maanaam ci wàllu assainissement, nga xam ne nit ñi jamono yooyu li muy metti metti, nit ñi dañoo génne xaalis, effectivement dañoo génne xaalis bu bëree bëri def ko ci. Nga xam ne kon yoon wi loo ci gis luy répété wu la, luy répété wu la. Maanaam kon mooy li nga wax moom laay dëggal, mooy mag ña fañ taxawoon rek, foofu ngay gis gaa yi ñu taxaw foofu.
Macha Allah.
Waaw, foofu ngay gis ñu taxaw foofu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Lamine ci tontu bu solo boobu te leer noonu nga ko waxee rek. Kon mel na ne bu ñu déggee li nga wax mooy fii jamono tollu tey, ndaw ñi ña nga xencu tànki mag ña, ñu ngi topp ci seen i jeexit. Ndax misaal mii nga jël tey ci misaal ci organisation bi nga xam ne mooy Touba ci kanam, Sëñ Touba bi muy laaj 28 murit bu ne biñ koy joxe, dafa wax ne laajuma leen ko ngir bëgg a dajale alal yi ngeen amee, waaye dama ko laaj ngir jàngal bu ngeen booloo lu ngeen jëm man ko. Bu boobaa itam du ngeen wéeru ci kenn, ndax képp koo xam ne wéeru ngeen ci moom, mu mënal leen, dana leen sañal, wala boog képp ku la sañal itam mënal la. Maanaam li mu bëgg a wax mooy koo xam ne sukkandiku nga ci mbiram, dana la yilif, yilif goo xam ne fu mu la bëgg a jaare la ngay jaar. Moo tax murid yi kenn mënu leen a yilif te kenn yilifu leen ku dul si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax lan? Moo ko suuxat ci ñoom, moo ko jëmmat ci ñoom. Ndax loolu itam dafa bokk ci yi nga xam ne ci jagle Sëriñ Tuubaa la, ci ni mu ñëwee, ni muy defaree doomu aadama, ni mu koy tàggatee, ni muy defaree ab xolam, ni nga xam ne moom la koy décomplexé ba nga xam ne day libre ci jëmmam. Murid mooy ki nga xam ne dafa libre ci jëmmam. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko def ci ñoom. Kon Sëriñ Lamine, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la bàyyi, xam naa nga tàggatoo ak mbokk yi, joxe sa message ak sa dénkaane, incha Allah.
Waaw, kon fi nga daaneel rek foofu la ñuy tàggatoowee, mooy sëriñ bi dafay def nit ki mu nekk koo xam ne ku indépendant lay doon. Ndax jaamu Yàlla sax balaa nga koy def faw nga indépendant. Maanaam boo xoolee fii njëlbéen nga, boo delloo ci xaaloo loola nga ciy gis la mu jàngale woon, mooy nit ki dafa war a indépendant. Te ci loolu tamit mu doon koo xam ne ku am xam-xam lay doon. Ndax xam nga liggéey boo ko bëggee def pour am indépendance, faw mu tegu ci xam-xam. Mooy li mu waxoon ci tàmbali ga ne bi ginnaaw bi nga xamante ne yay xew-xew na boo yooya jarta dugg, maanaam ca na ko sëñ Mouhamad Amine indee ca xaalo, nga xamante ne ni sëñ bi dafa wax ne lañ koy woowee daal moom doyloo na xam-xam ak diine. Bu ma la indeelee maanaam ci wàllu indépendance, nga xam ne kon nit ki faw mu am xam-xam, faw mu am xam-xam ak ci lu mu mën doon xam-xam da cay jiitu. La ca tege mooy sëñ bi indépendance boobu muy koo xam ne ku doyloo suñ borom, nga xam ne liñ koy wax dañ ne.
Bu fekkee jege nga xëy na Lat Joor mbala buur bi boog, la ngay soxla ci wàllum koom ci àdduna yëpp da nga ko am, dana la doy. Moom la ma waxoon dane li ma tontu mooy sama borom doy na ma te doyloo naa sama borom. Gis nga li mu wax ne man de su fekkee damay ragal, sama borom laay ragal. Mu ne bu fekkee tamit damay ñaan, maanaam damay ñaan ci lu may musal mbala ci lu may aar, mu ne Yàlla suñu borom laa koy ñaan. Gis nga xam ne loolu lépp ak doyloo la. Mu wax ne man sax nan laay wékke samay mbir ñi nga xam ne lot nañ ci seen mbiri bopp ci xasida gi ba tey. Kon sëñ bi da lay jàngal ne kon doo yaakaar nit, maanaam sa borom nga yaakaar. Loolu lépp ci wàllu indépendance lay doon. Bu ko defee loolu moo ci laay tënk, nga xam ne kon jot nañ tamit ñun taalibe yi ñu dellu foofa, ñu dellu foofa ci ñëpp nag. Maanaam dañ koy wax ndax sëriñ bi day faral di wax ne sëñ Mouhamadou Moustapha Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, nañ dellu ca cosaan, ca yoon wa, maanaam liggéey jëriñu. Maanaam xam nga jamono yooyu nit ñi ñu ngi xër ci politiciens yi ak yu demee ñoom ci, maa ngi tuub ci kàddu gi. Waaye kon loola foofu la ñuy delloo suñu bopp, delloo fa ñëpp rek, mooy fexe la jëkk a digle jàng boo xam ci looy def lu mu mën a doon bo ràññee. Léegi nag ñu boole ci ak jaamu Yàlla ak ab liggéey. Bu ko defee nag indépendance boobu sëñ bi bëggoon ñu dinañ ko mën a am ci fànn yëpp. Ma leen di ziar bu baax nag, di jégalu tamit ci xat-xatu màggal gi, ndax démb ba tey ñu ngi koy jéem, waaye daanaka ak programme yi ñu nekk ak daara ji xëj na moo ñu gàllankoor boobu ba léegi mënuñu koo def. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Lamine, ñoo ngi lay sant yow itam bu baax a baax ci leeral yu am solo yi ak itam macha Allah tënk bi nga xam ne tënk nga ko, donte gàtt na waaye njariñ juddoo na ci ak xam-xam. Te itam lii rek la ñu doyee murid yi, mooy murid war naa mën a am culture générale, waaye itam war naa mën a am xam-xam boo xam ne dana ko gëstu ci sëriñ bi ak itam yoonu murid ni ko Sëriñ Tuubaa sañcee ak yi ci aju yëpp, ba mën a waxtaan ak nit ñi di ko layale yoon wi buñ mënee jëfandikoo baat boobu. Ngir jamono dafa am fu mu toll foo xam ne yoonu murid loolu la soxla, mooy ay woroomi xam-xam, ay ndaw yoo xam ne dañuy gëstu ba képp koo xam ne toog nañoo yow waxtaan yow ci sëriñ bi, kañuy waxtaanal te xëy na bokkul ci yoon wi, am man leen a xemmem loo yoon wi. Tey seen jëmm yi ñi ngi ci am yaakaar bu baax a baax. Di la sant bu baax, di sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi doon teewlu jotaay yi di ñu topp boobu ba léegi, di leen gërëm, di leen joxaat dig daje incha Allah ci yeneen i daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.